Ñëw na ci marathon budgétaire pour 2024. L'État va peser 7003,6 milliards suñu koppar, soit une hausse de 592,1 milliards.
Ci ay borati de.
Non, nee nañ bor yi nañ ko xaw a réguler noonu, xool ko. Bu ñu fàtte ne pétrole bi day ñëw, gaz bi day ñëw, xam naa yooyu bu ñu ko sóoraalee ay milliards la de, ah.
Waaw.
Ay milliards la. L'enquête yéene kaay ne projet de loi de finances initiale 2024, la valse des milliards. Ah kay, les chiffres là du projet sont 2004, 2024 sont prévus pour atteindre 7003,6 milliards. Le projet de budget 2024 connaît une hausse de recettes de 818,8 milliards, une prévision de croissance de 9,2 % en 2024. Ñooy wax de fa mu nekk nii 2024.
Bousquier moo wax loolu.
Bousquier moo waxati de, Bousquier moo waxati. Khalifa Sall nee na 2024 reconstruction la woote.
Le meilleur, ah, Woré Sarr ko wax, sama yaay Woré Sarr.
Waaw, nuruwul politique nag moom, boo xoolee xam ne bopp bi baax na.
Mais man nee nañ ma fii 111, 111, 111 amul DGE.
111.
Amul DGE.
J'ai pas compris.
Attends, loolu on va vérifier ça.
Waaye foofu fii ay waaw.
Man li nga wax noonu sa comprendre.
Waaw, comprendre demal.
Ba ka man moom, xam nga man moom sama xam-xam.
Xam naa ne li ne copp sa ginnaaw nii, xaw ma lu mu doon.
Kii bi la du xam nga ko pay bëgg koo laajte. Sud Quotidien du li nga waxoon Pape Alé de. Candidature de l'ex-parti Pastef à la présidentielle de 2024, Diomaye Faye, Diomaye Faye kon sur scène. Fu mu nekk nii nag, Diomaye mi ci réegi gis ngeen ko, Diomaye de comme xale bi yarluwaat. Ngeen ko Ba def nii de.
Xale la nag, Diomaye xale la.
Ah, Diomaye ba antal nga réew. Gis ngeen bopp bi nu mu ndawee. Ah, gars yi nee nañ prési xale.
Waaye ne ko wuy ma.
Gars yi nee nañ prési xale.
Ne ko manche relevé Bougane moo ko moom.
Waaw, Bougane moo daan def nii manche relevé yi, te bleu bi tamit Bougane moo ko daan say. Très bien. Lu mu ci manti doon, moom ci boppam Bassirou Diomaye Faye, waa patriote yi nee nañ ko fu mu nekk nii nag yaa yor lenge yi, doxalal. Ñoom ña nga ca l'opération parrainage. Tey jii ci altine ji la ñu koy tàmbali tey jii. Ñoom utum signature yi. Tey jii la ñuy tàmbali utum signature yi. Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna, Abbas Fall, El Malick Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne jëloon nañu seen i fiche de parrainage dem di uti ji, ñu ne leen balaa teer. Fu mu nekk waxtaan nañu seen biir, ñoom dañuy topp ci ginnaaw. Kon nag jeex na. Kii di sunu, ah, pour man sunu xale bi laa ko tegoon sax, sunu confrère bi.
Du Mamadou Ibra Kane?
Mamadou Ibra Kane laa ko tegoon, du moom? Mamadou Ibra Kane parraine le dialogue. Ah, moom it dafa bëgg ñu waxtaan. Lii Alioune Tine wax, Mamadou Ibra Kane. Mais fii buñ dialogue toog toog waxtaanaat mooy dàq nañu élection yi.
C'est clair.
Dialogue beneen dialogue nii mooy dàq nañu élection yi. Ñu négocier waat boobu nag xola.
Dialogue moom mënu fi am.
Dama ne bu ñu fi dialogué booboo nar a nekk dialogue dil, parce que boobaa dinañ waxtaan, xool nu ñu koy organiser ba ñëpp mën a génne, mën a bokk. Beneen dialogue la ñu bëgg. Làmb ji ubbi na, nañ bàyyi ñii mën a bëri dem bëri. Direct ni fi ñëw, loi des finances initiales 2024, le cours magistral de Moustapha Ba mi ngi nii. Le Sénégal est en train de perdre 142 milliards de francs CFA de recettes fiscales avec le renoncement à certaines taxes et droits de douane. Mooy exonération yi ñuy wax noonu. Le Soleil yéen kaay ñëw na ko dikk ci les grandes lignes du budget 2024. Forte augmentation des dépenses d'investissement évaluée à 2138 milliards virgule 4, risque de surendettement mais modéré, modéré. Yàlla baax na tamit. Kii mi nañ wax ak moom Mountaga Sy mi ngi imposer sa loi aux lignes internationales. Très bien, ba tey baax na. Macky Sall, la défiance du chef, moom 2 minutes pour lui l'essentiel, moom moo ko wax. Sonko avance, fu mu nekk day wure, day wure ak njiitu réew mi président Macky Sall, dañuy wure. Xam nga wure moom da ngay sunu maam Kocc bu ko daan def, da ngay def jël benn doom teg waxaale sa soxla, kee jël moom it teg décortiquer li nga wax. Fu mu nekk ñun ñi di seetaan ñoo xam lu ñuy wax, waaye ñi ngi wax. Président Macky Sall mii, jeu d'échec avec Macky Sall, Ousmane Sonko, président Macky Sall, ñi ngi wax. Waxuma nag ñi ngi wax nii, xam leen fi may waxee nga wure. Waxtaanuñu mais ñi ngi wax. Ku si nekk yaa ngi yónni sa morom message. Boo jëlee doom teg ne doomu jiit la du doom, keneen ki teg daal di moom it tontu.
Ñu ngi voilà daal.
Waaw, ku sekkaa ngi voilà. Voilà, yow tu as tout compris. Donc nag ñun ñoo comprendre mais ñi ngi wax. Sonko avance son pion. Macky dafa jël Amadou Ba dox menace teg ci ay kàddu. Kii pour tontu ko Sonko Xëcc Bassirou Diomaye Faye moom it dox teg ci ay kàddu. Ñoo ngi dox xool beneen pion bi après nuñ koy doxee ba wuri bi ñëw 2024.
Incha Allah.
Li ci kanam raw li gën. Walf Quotidien foofu la génne: Sonko avance son pion, Bassirou Diomaye Faye choisi candidat à la présidentielle. Ba tey baax na, dana jàll am du jàll, li ci kanam raw li gën. Bassirou Diomaye Faye candidat à la présidentielle, le projet change de tête. Parce que ñoo doon wax amul A B Z Y, lu mu ci manti doon benn plan la ñoom. Comme waa Karim 15 ñu doon wax ci élection yi mujj yi, ñoom seen plan yëpp Karim Wade la. Élection yi passé bokkuñu. Léegi bii nag ñoom dañu waxoon ne Sonko, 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 Sonko. Fu mu nekk nag changé nañ, Bassirou Diomaye Faye la ñu Il est choisi dans l'éventualité.
Mais c'est toujours Sonko. C'est toujours Sonko.
Dans l'éventualité d'une élimination de Sonko, parce que ñoom dañoo njort ni lii di xeeñ nii, lii di xeeñ nii neexul, lii di xeeñ nii mooy Sonko du bokk. Ñu ne au cas où bokkul, seen candidat bi nii utum parrainage ma nanga sa nag. Fii Macky li muy wax fii, Macky sur la sortie des cadres Casamance, li ngeen doon wax, il n'y a pas de cadre.
C'est juste un escroc.
C'est juste un escroc. Kuy escroc bi foofu? Mi ngi ñaaw de. Ah, Macky nag mi ngi ñaaw de. Président nee na c'est juste un escroc. Kuy escroc bi?
Non, des escrocs.
Un escroc la bind, nga ne des escrocs.
Non, Macky des escrocs la wax. C'est escrocs.
Kon waa Les Échos ñoo ko rafetal
Tamit.
C'est juste un escroc.
Waaw.
Lii la bind. Xam na ko moom escroc bi dafa weer géejam rek ku mu neex weer yi. Xam na ko escroc bi, mais nag suñu gaynde soxor nañ de.
Ana Habib Niang ak
Kii Les Échos, ah. Diomaye Faye, la surprise de Sonko. C'est que da nga bëgg ay wax. Yacine. Loo may laaj Habib Niang, loo may laaj Habib Niang?
Ah, ci actualité la bokk. Ah.
Sama xarit boobu.
Ko gis mu taxaw ak Amadou Ba rek. Ñu
D'anciens socialistes investissent donc Khalifa Sall ma nga ca retrouvailles famille libérale bi. Sonko moom fu mu nekk il se réserve celui des députés, mooy parrainage yi. Boppam la ko dencal. Les pacifiens se résolvent donc enfin à un plan B. Ba tey baax na. Li ci kanam rawuli gët ña nga nekk ci utum signature. Aminata Touré nee na moom Amadou Ba moom bul xalaat. Bul xalaat parce que yow da nga dul bokk premier tour. Doo jàll.
Mambay wati be.
Ah.
Wati be.
Wati be.
Oui.
Mooy lan?
Mooy temps bi jot na, il est 8 heures.
Gasi. Nee na que yow Amadou Ba boo yaakaaree ne da ngay jàll, da ngay nax sa bopp. Yow moom doo jàll moom, da ngay xaar.
Mimi Touré moom ànduma ak moom, mais tey moom.
Loolu la wax de. Nee na moom Amadou Ba fa dëgg neex yàlla nag fii làmb ji toll nii amoo fi place, yow doo affiche. Waaw, yow moom doo affiche, wax fa dëgg neex. Moom moo ko du man waxuma, moom moo wax, man waxuma de.
Maam bëgg nga ñu jël Odia.
Ana Odia? Yow kii ngay laaj.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Habib dellu na APR.
Voilà, loolu la.
Loolu rek nga bëggoon ma wax ko.
Waaw.
Waaye léegi dellu na APR. Comme mën nga bëgg a tiiñal ci kanamu Sénégalais yëpp.
Déedéet, mais actualité la, da nga koy wax.
Mën nga bëgg a tiiñal ci kanamu Sénégalais yëpp. Waaw, ba tey baax na. Affaire mbéy ba mbéy waajaa ngay daaneel kër ya ba léegi de Bambilor.
Si waat si biir journal bi, mi ngi ci titre yi. Incha Allah.
Ana Odia?
Odia. Odia.
Sonko capitulé, investi Bassirou Diomaye Faye. Le point actu foofu la génne ndeysaan. Ana Odia? Ku ma mën a jox?
Odia ngi nii si télé beneen bi.
Très bien.
Ok.
Diomaye mooy candidat, Diomaye refu candidat fii, Diomaye woni candidat, Diomaye chinomi a candidat fii ay bu séeréer la, bu wolof, bu tukulóor ak ban?
Maanaam Diomaye Agara.
Diomaye Agara.
Mooy langue nationale bi Macky.
Ñun lébi dana, ñun lébi boobaa la leen wax.
Diomaye Agara.
Aw la noo votel.